Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Bokk Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew mi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi almisbaax, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxu ji defee fajaru àjjuma mooy ànd ak yéen ci ilallahi ibadallah. Audu billahi min ashaitaan rajim. Yaa ayyuha llazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudxilakum jannatin tajri min taxti al anhaar yawma laa yuxsi llahu nnabiya wallazina amanu maa nuuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluun rabbana atmim lana nuurana waxfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Mbokk yi, ñu ngi ci yéen ak illahi ibadallah ba tolloon ci tomb bu am solo, mooy samaratu tawba, ndax ci tuub la nu nekk. Tuub mooy juróom benneelu état bu ku jëm ci sunu borom, wala juróom benneelu jéego wala station. Moo di dafa am bu ñu tuddee alyaxasa, moo di yeewu, alfikra moo di xalaat, albasira moo di gis, al azm moo di dogu, almuhaasaba moo di konte li nga am, ak tawba mooy tuub la ci rafetut. Ñu tolloon ci tuub moomu nag, samaraatu tawba, meññitum tuub. Ñu gisee na tuub dana defal nit ki juróom-ñetti yëf. Tuub dana defal nit ki juróom-ñetti yëf yu ama am solo. Meññitum tuub moo koy def ci nit. La jiitu ci yooyu mooy kasbul maghfira wal janna, mooy am njëggal waaye am aljanna. Tuub da koy may nit am njëggal, am ci njëggal ga aljanna. Waaw, te tuub ba koy waral. Wala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ayun jazaan bi ma kaanu yaamaluun. Tuub gaa koy waral. Bokk na ci meññitum tuub tajdiidul imaan. Tajdiidul imaan mooy tuub day beesalaatu gëm. Waaw, mel ni waa ji dafa tàmbaliwaat. Tajdiidul imaan, tuub da koy waral. Lu ama am solo la moom it. Waaw, kon tuub gi rafetaat, waa ji tàmbaliwaat. Wa inni la xafaarun liman taaba, dikkoon nañ ceeg yéen. Ñetteel bi ci li tuub di def nit mooy tabdilu sayyiaati xasanaat. Tabdilu sayyiaati xasanaat. Sunu borom ko kon tudd na ci meññitum tuub fii lu am solo, mooy nit ku ami bàkkaar ñu wëlbatil ko bàkkaar ya defal ko koy tuyaaba. Yàlla ngay wax ci alquranul karim ci alfurqaan: illa man taaba wa amana wa amila saaliha fa ulaika yubaddilu lahu sayyiatihim xasanaat wa kaana lahu xafuran rahima. Borom bi nee na ña tuub Gëm, jëf jëf ju baax, nee na ñooñu seen bàkkaar yi dañ koy wëlbati def ko ay tuyaaba. Yàlla xafuur la, Yàlla raxiim la. Yàlla kaana xafuura, kaana raxiima. Musta dañ di nekk xafuur, musta dañ di nekk raxiim. Waaw, moom borom bi subhaanahu wa taala. Foofu bi boroom xam-xam yi ñëwee ak seen gëstu, fekk laaj yi yubaddilullahu sayyi'aatihim xasanaat, ñeene groupe benn fii ci àdduna la, ñeene fële ci àllaaxira la. Ku ci nekk indi say lay teg, ndax penc mi noonu la ci xam-xam di demee. Waaw, tabdil gi dafa am ñu ne huwa fi dunya, am ñu ne fil aaxira, ëllëg la. Waaw, mu ngoog. Waaye daal Abdullahi ibnu Abbas nee na gis na ci yonent bi mbégte moo xam ne mësu koo gis keroog ba ñaari laay yi wàccee. Keroog ba yubaddilu law say fa ulaayika yubaddilu law sayyi'aatihim xasanaat ba mu wàccee, ak inna fatahnaa laka fathan mubiina liyaghfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar. Ibn Abbas nee na mbégte lim gis yonent bi keroog mësu ko cee gis, ndax jenn laay ngi jëm ci xeetam wi, jenn laay jëm ci moom. Laay ji jëm ci xeetam wi te dalum xelam mooy bàkkaar yu ñu soppi tuyaaba. Laay ji jëm ci moom te dalum xelam mooy jéggal koy bàkkaaram yu jiitu ak yi mujj. Waaw, loolu moo dalum xelam. Ibnu Abbas mu ne mu gis ci moom mbégte loo xam ne mësu koo gis ci moom. Waaw, danay wax sëñ Mbàkke, yàlla na ko Yàlla yokk wér, ne ko àdduna dañoo xewal léegi soppi mbalit dundug ñaareel, alxayaatu thaniya. Jël am mbalit dugal ko ci usine, usine ba togg mbalit ma ba mu nekk leneen. Waaw, loolu ñu ngi koy gis. Noonu ko Yàlla, noonu ko machine yi ma nekk, technicien yi, noonu la ko borom bi subhaanahu wa taala mane. Waaw, ñi wax ne dañuy soppi sayyi'aatim xasanaat te di ko def ci àdduna, ñoom dañu ne ki tuub bu doon defuk ndëng njub lay def, bu doon moy topp lay def, bu doon jël bàyyi jël lay def, bu doon tekki tubay takk tubay lay def, ila axiri ila axiri. Ñenn ñu ne lii tax mu am sens mooy mu nekk fële yowmal xiyaamati. Waaw, sunu boroom nit ñëw ki bàkkaaram mu walbati bàkkaar ya def koy tuyaaba. Mu ne buñ seetloo yubaddilullahu sayyi'aatihim xasanaat, walam yaqul makkaana kulli waaxida waaxida, daf ne rek yubaddilullahu sayyi'aatihim xasanaat. Waaw, lu ci mën di xew rek, tuub daal mën naa soppi nit, soppi bàkkaaram ay tuyaaba. Bu dee fii baax na, bu dee fële baax na. Waaw, gaa yi ñoom ñàkk rek la ñuy bañ. Bu dee fii baax na, bu dee fële baax na. Kon nag tuub lu rëy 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 la te am solo. Yubaddilu law sayyi'aatihim xasanaat. Waaw, nee nañu waa ji dafa ñëw ca yomal xiyaam, sunu borom ne nëbbal leen ko bàkkaaram yu mag, nëbbal leen ko bàkkaaram yu mag. Ñu nëbb bàkkaar yu mag ya, wëlbatil ko ko ay tuyaaba. Nee nañu kañ ko def dem ba naan sunu borom sama bàkkaar sàngam boolewoo ko ca. Fa daxika nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonent ba ree ba bëñ ba feeñ. Waaw, Tabe gi nga xam ne moo nekk ci sunu borom ak tedd nga geeg baax geeg lewet gi, ba ngay soppil nit ay bàkkaaram ay tuyaaba, xelam dal ba mu lay wax bàkkaar bu mu defoon ak ni sunu borom mel ci bàkkaar. Fa dahika nabiyu sallallahu alayhi wa sallam hatta bada nawaajid. Yonent bi ree ndeysaan ba bëñ ya feeñ. Lu am solo la. Kon tuub, meññitum tuub ci la nu toll. Tuub dana def loolu. Waaw, tuub dana def loolu, samaraatu tawba. Nga amee ci njëggal. Waaw, sa imaan beesaat, say bàkkaar ñu soppi ko def koy tuyaaba. Ba ci tege mu ñeenteel bi ci meññitum tuub mooy al intisaaru ala al aduwi. Waaw, mooy duma sab noon. Duma sab noon, tuub da koy waral ci nit. Te doomu aadama benn noon la ko Yàlla sàkkal. Bu fekkee beneen noon am na fa, mooy noon bi nga bokkulul fi ngeen jëm, maanaam bokku leen pas-pas. Waaw, bu fekkee beneen noon am na, boobu lay doon. Moo tax bi seytaane di bàkku, rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ard wala ughwiyannahum ajmain. Am na ñu mu ko dul mënal, am na ñoo xam ne du leen ko mënal, ndax seytaane moo jël ndënd la sëpp ko ci digg géew ba, noonu ko mbër yi defee. Waaw, noonu ko mbër yi di defee, jël ndënd mi sëpp, ñu ne diw samp na, kenn jóge fële fil ko. Loolu moo daan am, mooy ñeme naa la. Léegi nag dafa xaw a yàqu, ndax boo sampee ndënd mi kii ñëw du ko fel, daf lay dóorub kurpañ, nga dóor ko kurpañ, làmba ja yàqu wala xeex ba tàmbali. Seytaane daa ñëw fekk àdduna mu samp fi ndënd, daal di bàkku wër ndënd la. Xaala rabbi, àddina sunu borom, bi ma axwaytani, bi ma axwaytani, waaw, bi nga ma beddee, bi nga ma bewale. Ndax comme amuti teggin, mu ne Yàlla yaa ma bewal, li ma dal yaa ma ko teg, comme amuti teggin moom. Waaw, Moussa ma ami teggin wala julli di ami teggin, ñoom kenn du ci wax wax ju mel nii mukk. Firaw naa ko, ngeen bal ma, Iblis a ko wax. Lu muy bàkkoo, la uzayyinanna lahum fil ard, danaa leen rafetalal ci suuf yu ñaawoon, waaye ñu dégg ci it danaa ñaawal yu rafetoon. Seytaane la uzayyinanna lahum fil ard, bëriwaane yu rafetutoon, tey penc mi waxatu ci dara. Am na col goo xam ne fu ko jigéen masa sol, waajuram foto su na ko wala mu ne ko tuub, ñu toog ba léegi déranger tul kenn. Am na col goo xam ne xale bu góor ko masa sol noonu. Am na wateef goo xam ne ku ko masa watu, waaw, boo génnee sa bàyyi wat la nel na yontu ba defal ñoom Abdullah ibnu Umar. Waaw, am na wax joo xam ne ku ko mas a wax ci pénc ñu àddu la ne la tuug. Waaye comme seytaane ñëw na ne la uzayyinanna lahum fil ard, fi ne daanaka lu waay def baax ñu ne baax na, lu waay wax ñu ne baax na, lu waay jëf ñu ne baax na. Daanaka penc mi léegi daanaka dañu ne lépp laisser faire. Seytaane kon foofu ci liggéeyam la. Wala uxwiyannahum ajmain, danaa leen bewloo ñoom ñépp. Ku am alal bàkkoo alal ja, ku am tur bàkkoo tur wa, ku am ndomba tànk bàkkoo ndomba tànk ga, ku am ab judd bàkkoo judd ba. Wala uxwiyannahum ajmain.
Waaw, loolu seytaane koo bàkkoo. Maa ngi ci ilallahi ibadallah, maa ngi ci tomb bu tudd at tawbatu, tuub. Maa ngi ci sous-thème bu tudd thamaratu tawba, meññitum tuub. Maa ngi ci ñeenteel bi te mooy al intisaaru ala al adwi daaim, duma sab noon bi nga xam ne moom rekk la. Bi seytaane waxe loolu, am na feneen foo xam ne ba mu sampee ndënd ma def ne fa bimaa axwaytani la aqudanna lahum sirataka al mustaqim, fa bima axwaytani la aqudanna lahum sirataka al mustaqim. Waaw, bew gii nga ma bewal dana tax dana xeppeerlu, danaa ne réjj dëju lahum pour mën la gàllankoor sirataka al mustaqim. Fii nag moom moo gën a tiitlu ci laaya ju njëkk ji, ndax asiraatul mustaqim wenn yoon la fi, ci la nit ñi bëgg jaar pour dem ci seen borom. Seytaane nee na moom yoon woowa dana ca toog. Waaw, dana ca toog. Mu tax ni mu soxlaa ña jëm ca Yàlla, soxlaawu ko ña jëm ca sabar gaak ndagar wala gaak taasu ya. Waaw, ña jëm ca pecc maak yooyu, seytaane ni mu soxlaa ñi nekk ci siraatul mustaqim, soxlaawu ko ñële. Allahu akbar. Ndax ñii dañoo copte wala opté jaar ci yoon, jaar ci as-siraatul mustaqim. Tey ci fajar bi ñuy julli wax nañ ko ñaari yoon ci kaw, imaam a ko wax, waaye wax nañ ko ñaari yoon ci suuf bi ñuy julli fajar. Ihdina siraatul mustaqim, ihdina siraatul mustaqim. Seytaan mu ne as-siraatul mustaqim moo fa ca lay toog, ca nga yem. Mu ne déedéet. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim, danaa leen jóge ci kanam song leen, wa min xalfihim, danaa leen jóge gannaaw song leen ba mëx leen, wa an aymaanihim, danaa leen jóge ndeyjoor, wa an chamailihim, danaa leen jóge càmmooñ. Seytaane ki pexeem ñeenti barab yi, ñeenti xibla yi bu ci nekk ak nam fay jógee, ak nam fay jógee. Ndax seytaane bànneex ak bakkan ak dunya, muy ñeent yi ba tey. Seytaane dana jóge nit ci kanam, dana ko jóge ci ginnaaw, dana ko jóge ci droite, dana ko jóge ci gauche. Te boo seetloo àdduna, ñeenti idéologie yooyu daanaka ñoo fi am ci pénc mi. Kum dikke ndeyjoor bala laa bàyyi nga na, kum dikke ci kanam bala laa bàyyi nga nangul waa kanam, kum dikke ci ginnaaw bala laa bàyyi nga nangul waa ginnaaw, kum dikke ci ndeyjoor bala laa bàyyi nga nangul waa ndeyjoor, kum dikkeel ci càmmoñ bala laa bàyyi nga nangul waa càmmoñ. Waaw, yàgg ci diine mu fexe ba tànn la leneen loo jàpp ne moo gën diine. Waaw, ci wàllu principe ak yu ni demee. Wala tajidu aktharahum shakirin, loolu la jeexale wax ja. Waaye waxaat na feneen, qaala fa bi izzatika la uxwiyannahum ajmain, illa ibadaka minhum almuxlasin. Foofu na ngay coow li, ñépp ñépp lay bewal ba mu des benn groupe. Ban groupe? Ibadaka minhum almuxlasin. Almuxlasin, borom xam-xam yi danañ ko wuutaleeg almuxlisin. Muxlis bu ñu maasee laam gi ca suuf bokkut ak muxlas ñu maas laam nga ca kaw. Waaw, muxlis waa jëy góor-góorlu, muxlas yàllaa ko jàppale. Waaw, muxlis waa jëy góorgóorlu góorgóorlu boppam, muxlas yàllaa ko jàppale. Waaw, moo tax ñooña Tuub gañ tuuba tax seytaane munul ci ñoom dara. Déglul, inna shaytaana lakum aduw fattaqisuhu aduwa. Waaw, inna shaytaana lakum aduw fattaqisuhu aduwa. Seytaane seenub noon la, jàppe leen ko noon. Waaw. Soo ko jàppeeb noon nag, bari xarit, bari àndandoo. Soo ko jàppewutub noon, mu sab xarit, nga noonu pénc mi, àdduna tukki. Innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair. Partem bi muy woo dafa bëgg ñu ànd bokk ñoom ñépp doon ashaabu sair, waa sawara. Yàlla nañ ci mucc, ngeen mucc ci. Waaw, waxaat na ci Alxuraan: wala tattabiu xutuwaat shaytaan innahu lakum aduwu mubin innama ya'murukum bisuu wal fahsha wa an taqulu allahi ma la taalamuun. Bu leen ko nangu. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Thamaraatu tawba, meññitum tuub, lu ama ama solo la. Seytaane nag, Muawiya noon na, Muawiya noon na: astatiu an urdi kull al aada illa al xaasid fa innahu la yurdihi illa zawalu nicmati. Muawiya ibn Abi Sufyaan moo ko waxoon. Waaw, nee na mën naa bégloo bépp noon. Noon bu ne mën naa fexe ba mu bég. Mu ne benn noon rek laa mën a loolu dara, mooy noon bu añaan. Ndax moom li koy bégloo mooy xéewal gi nga yor dañ ci say loxo. Te xéewal gu dañ ci loxo, pexem nit lam ca mën bariwut. Aji añaan ci penc nag, Muawiya nee na kenn mënu koo bégloo. Nee na waaye ab noon moom mënees na koo bégloo, waaye ko añaan moom kenn mënu koo bégloo. Wa min sharri xaasidin isaa xasad. Ah, mu ngoog. Moo tax ña nga xam ne ñooy tuub, saa bu seytaane layin dugalee diggante nit ak nit, xooj la ci bërigo bakkaar, nee na nga fitti, waaw, xoolaat, jéggalu sa borom, seytaane réccu matt baaraam ba, waaw, rek daal ne: ahlaktu bani aadama bi zunub fa ahlakuuni bi tawbati wal istixfaar. Seytaane mu ne fu ma dóoree doomu aadama kurpañu bàkkaar, ñoom ñu dóor ma kurpañu tuub ak jégglu. Maanaam seytaane day dóor bani aadam benn kurpañ tépp, muy kurpañu bàkkaar. Nee na doomu aadama walbati ko dóor ko ñaari ñaari arrêt, waaw, bi tawbati wal istixfaar. Allahu akbar. Kon ndekete tuuba ngu noonu, mbokk yi. Waaw, ahlaktu bani aadam bi dunub wa ahlakuuni bi tawbati wal istixfaar. Benn kurpañ laa leen dóor, mooy kurpañu bàkkaar. Ñoom ñu dóor ma ñaari kurpañ, mooy kurpañu tawba ak kurpañu istixfaar. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Ilallahi ibadallah, di jéego yi nga xam ne moom la nit ki jéem a dox jëm ci boroomam. Ñu topp, ñu toll ci buntub at-tawbatu, tuub, waaye toll ci sous-thème bu tudd samaraatu tawba, meññitum tuub. Jot nañoo du junj tomb yi nga xam ne moo ci ñëw. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci waa firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi, waaye ak suñu sponsor bi. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.